Waaw, xam naa rek Baye Cheikh nanu tàbbi rek ci élément bi, bu paree nu commentaire na biir.
Garmi, lii nga def daf la war, ndax yow waa Ñaari Tali nga. Waaw, boo ñëwee bëgg a def reportage si Ñaari Tali, bon, lu la war la, ndax ñu nag sa papa ñoo nekkoon. Waaw, mu nekkoon suñu mag di sonn ci ONU. ONU laa wax, ndax ñun ONU la ñu football. Bi ñu nekkee ONU di football, sa papa ci suñu supporters yi jëkk a nekk la bokk. Waaw, lu nekk defal nañu ko. Waaw, ñun terrain bi dafa di terrain cosaan, ndax fii la ñu footballé, ñun ak Garan Coulibaly, ñun ak Mbaye Dione, comme ni ko Miguel waxee, Farba Lo, Doudou Issa Niass, ñoom grand Kéefi, ñoo ñëpp fii lañ nekkoon suñuy dirigeant, ñu nekk fii di football, nekk ay xale. Garan Coulibaly nag nekk suñu mag joo xam ne di ñu entraîner, kenn bëggul woon kenn dévier wu, bëggul woon kenn dévier wu. Moo tax fii ñun damay wax ni ñun ñu daan football ONU, ku nekk war na delloo njukkal Garan Coulibaly.
Avant ñuy wax Ñaari Tali, dañuy wax quoi ONU Football Club. ONU Football Club. Di ne ONU Football Club, suñu xel dem quoi si Grand Coulibaly, yal na ko Yàlla yërëm. Suñu xel dem si Mbaye Dione, suñu xel dem si Doudou Issa Niass, suñu xel dem si Farba Lo, suñu xel dem si Aziz Pouy. Ñoo encadré boobu ñu nekk ay ndaw. Yàlla na macha Allah, Yàlla ñu am équipe bu baax na. Équipe boobu soo ko daan ràññee, man maa si newoon capitaine, Modou Assane nekk si, Modou Assane Gueye, Pape Gueye nekk si, Ibrahima Sow nekk si, Lok.
Voilà, mu ngoog loolu ñu ngi ci jégalu ci ni ñu ko bëggoon a dagg noonu, tayuñu ko sax. Xam nga des fois loxo moom dafay sob woy la wu ñu waroon teg rek après Garmi, mais ñu ngi demoon Ñaari Tali tey ci mag ñi surtout.
Waaw, Pape Cheikh, xam nga Ñaari Tali dafa dee xam ne dëkk boo xam ne bi dëkk bu am solo la. Bu ñu demee ba indi résultat bu mag, tàbbi ci Coupe du Sénégal, offrir ko Sénégalais yépp ci digganteem ak Casa, loolu moo lay wan ne am na foo xam ne fii fa la jaar ba agsi foofu. Ci mag ñu baax ñii nag ma génne léegi, ci ñoom la jaare. Ku mel ni Doudou Wade mi nga nekkoon, mi nekk groupe parlementaire.
Doudou Wade parlementaire.
Ah oui, ci la ci foofu la Génnee ci ONU la génnee.
Ñaari Tali la.
Ku mel ni Doudou Issa Niass, tey moo nekk député bi nga xam ne moo gën a mag ci député yi ci Assemblée nationale.
Doudou Issa Niass, d'accord.
Moo nekk tam maire commune d'arrondissement bu Biscuiterie yi, moom itam ci la bokk. Grand Coulibaly bi nga xam ne moo wàññi ko bu yàggul.
Grand, waaw, ndeysaan.
Moom itamit ci ñi leen encadré ci la bokk.
Dëgg la.
Ku ñaan Aziz Pouy.
Aziz Pouy.
Bi nga xam ne tubaarkàlla mooy sunu waajuru Biti Maajoor moom Buuna Semuña. Moom itamit ci la bokk. Waaye Pape Cheikh, football dafa yàgg ci Ñaari Tali. Ñoom seen passion yépp ci terrain boobu ñu wane léegi, terrain Alakbar. Bu ñu masaana toog ba 10 heures jot di dimanche wala samedi du ñu liggéey, ñépp fa la ñuy daje. Moo tax de bas âge xale ñu cultiver leen ci dara, mooy tax ñu am résultat. Kon tey bu ñu defee tey ba lii ñëw, war nañu wax fierté ñi nga xam ne nii tubaarkàlla ñoo jël, ñoo indi coupe bi, mais war nañu am contentement te ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon.
Ba pare Ñaari Tali boobu yëpp ay nit yu baax ñoo fa nekk ay mag. Diggante yow, Pa Mansour Mbaye, waa kër Baye Mbarik, xayma naar bi foofu ak shérif ya fa daan ne, diggante shérif Abdourahmane Fall Tilala, mun naa limaat fii ba gannaaw suba, ay nit yu am valeur ñoo fa
Baye Cheikh, ku fa juddoo te Elimane Dramé tudd la, nga jàng ci ñaari daara, moo Imam Jabel wala Thierno wala ku ñu naan Raaya Baabu foq say bëñ.
Raaya Baabu ca xayma
Benn naar la woon. Xam nga bëñ dañ ko daan foq pour mu rafet.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bu ñu suuriree rek nga am mbégte.
Ca foq foq bala.
Ca foq foq bala.
Wallaay, foq foq.
Boo fa jógee nga dem.
Ñoo foqoon bi ñu nekkee xale.
Waaw, boo fa jógee ci studio John mu photo la. Studio John.
Studio John.
Boobu dañu lay jàpp ci loxo yóbbu la ci studio John mu photo.
Studio John mu ngi nekk juste boo dépassé Baye Malick booy dem.
Moo tax Moo tax ci sa am boo dee mag te bëgg a fixé, da ngay dem ca Ndongolo, moo lay fixé.
avant nga jot ko ñu bëy. Dëgg la.
Dent blanc.
Dent blanc.
Wala dent or.
Wallaay, wallaay.
Ñaari Tali dafa nekk dëkk boo xam dëkk bu riche la.
Dëkk histoire la.
Dëkk histoire la. Kon daal vraiment daal maa ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Lii nag am na kenn koo xam ne kii moo leen jiite, ku ñaan Jibi Wade.
Jibi Wade.
Ku yaru, yiw, moo yor équipe boobule. Ndax nit ki ñi mu jiite ni ñu mel, ki leen jiite noonu rek la mel. Ku yaru la te yiw te baax. Kooku tamit tubaarkàlla jàpp na ci équipe bi tey ba équipe bi agsi fii. Ñu ngi koy saluer bu baax a baax, di wax ne daal dëgg-dëgg na leen ñeneen ñu roy. Mooy tax dëgg ñu am nag dëgg ñoo xam ne ñi ay héros la ñuy nekk.
Ah oui.
Ñaari te daal man daal seddu naa ne ay héros yu bari ña nga fa, yoo xam ne kenn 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 mënu leen lim. Kon maa ngi sargal ñëpp, di leen ndokkeel. Loolu tax daal tey daa ma indi leen ñaari tali tey, dëkk ba nga xam ne moom laa cosaanoo bàyyi.
Jeex na.
Waaw.
Donc ñu ngi ndokkeel waa ñaari tali yëpp.
Waaw, ci côté ñaari tali dañuy wax ci côté sport bi, wax na ci Djibril Wade mooy président bi, waaye tamit moyens yi dafa am solo vraiment ñuy lancer appel, parce que ñaari tali xam ne dañuy war a dem jouer coupe CAF.
Ah oui.
Ren dañu war a bokk ci maanaam compétition africaine yi. Mu war fa am benn représentation bu am solo boo xamante ni Sénégal gën nañ am club bu nga xamante ne day am taxawaay bu am solo ci club compétition africaine yi. Mooy toujours moyens yi day posé wu vraiment, suñu équipe bi dañuy am problème moyen. Ñaari tali fi mu toll nii am na victoire bu historique. War nañ mën a am terrain boo xamante ni vraiment ñoom la ñu bàyyi ay Demba Diop yi ñuy loué ak yooyu. Ñu am benn terrain boo xamante ni vraiment nañ ci terrain bu praticable la, moderne pour waa ñaari tali. Ñu xam ni club bu am solo la ci réew mi. Vraiment day drainer, day drainer, day drainer, day drainer, day drainer monde. Vraiment ñaari tali buy football Ligue 1 ñëpp day fees dell. Keroog gis nga stade bi, bien vrai que Casa Sports tamit même réputation la am ci côté supporter, waaye ñaari tali stade Léopold Sédar Senghor lañu ko doon footballé, mais keroog dafa fees dell. Ñëpp ñëw teewee, mu wane ni vraiment football ñi ngi fi, am nañu bëgg club yi nga xam ne dañoo am.
Ñoom bu ñuy dem Oscar des vacances sax dañuy mobiliser.
Mobilisation moom gis nga 2 jours avant, 2 jours. Voilà.
Dañu booloo.
Voilà.
Loolu je pense que exemple de réussite.
Micro émission débrouillée.
Ma ne je pense ils sont très solidaires. Boo ko seetloo ci lépp lu ñuy def rek dañ ciy jël, buñ ci jëlul pay ñu ngi jël deux. Loolu li leen koy may mooy tout le temps dañuy nekk Dañuy nekk benn, dañ koy ñoom dañuy xeex, dañu gëm seen.
booloo.
Gisoo seen maillot bi, gisoo seen maillot bleu rouge bi, dañuy am nañ boutique, ñi ngi jéem a roy en fait yeneen club yi, mu leer na ñi ngi góorgóorlu chaque jour. Man tàmm naa fi dem def reportage, dañuy am club, am boutique boo xam ne dañ fay ñëw di jaay ay maillot pour rek am moyen yoo xam ne pour équipe bi la.
Décoration koñ yeeg yooyu yëpp buñ koy def sax da ngay sentir man maa ngi dëkk.
Moo tax Pape Cheikh maa ngi lay wax ne xam la ku mel ne Grand Coulibaly ba mu leen yoree, dafa fexe ba benn jour bu nekk yor bal.
Ah oui, ah oui.
Xam nga da ngay xool équipe boo xam ne benn bala fay nekk wala ñaar. Mais moom dafa fexe ba kenn ku nekk Yaa ngi yor sa balu bopp.
nekk nga am sa balu bopp.
Moom la leen tàmmal ci bas âge.
Très bien, très bien.
Mais terrain boobu nga xam ne nii moom laa jëlee interview bi. Terrain boobu su ma juumul ne maître Abdoulaye Wade mës na leen recevoir, bëgg leen ko jox, ndax xaw ma daal am na daal diggante Sicap ak yooyu.
Ah, pour ñu fay entraîner.
Waaw, mais terrain boobu ñoom fa la ñu mas a nekk. Ba léegi kenn defu fa dara. Su leen ko aménagé leen nag jox leen ko. Ah, dina nekk daal dëgg, waxuma ne de dina nekk mën nañ génne jour yoo xam ne yile mën nañ leen dégg à travers le monde.
Inch'Allah.
Comme ni ñu déggee Bocandé, dégg ko El Hadj Diouf et tant d'autres.
Inch'Allah.
Waaw, kooku daal dëgg-dëgg xam naa ne président tam recevoir na leen bu yàggul.
Très bien.
Te comme ñi ngi dëgmal ci leneen, te fonds yi tamit doyul. Ah, dëgg-dëgg bu leen recevoir
te yow tamit, yow yéen tamit recevoir nga leen, recevoir nga leen ak Pa Mansour.
Pa Mansour, Pa Mansour nit ku yàlla baxal nag Mansour.
Macha Allah, recevoir ngeen leen.
Vraiment, vraiment. Keroog ba nu tàbbee tamit kàddu yu rafet la fi, xam naa tam bu ma ne bu ci xajee.
Waaw.
Ñu tàbbal ko ci élément yi ñu mën ko déglu, da nekk lu tamit lu am solo. Bàyyi seex, bàyyi seex.